Li waral li ni mel mooy que ni bay na waaram ci li nga xam ne moo di série boobu di Pod et Marichou, série boobu nga xam ne tukkal na jamono, mu daal di ci def participation bu mucc ayib, bu doy waar. Na bu nuyu naa la.
Noppi naa yow.
Ci la rek. Ah, naka bu fraîchement marié nga def jongoma, def jeune maman di madame Koné. Ah, di leen fàttali madame Koné moo koy madame Koné, sama góor, sama xarit, sama frère, ma koy nuyu de passage. Ah, doomu ndeyu Waale balaa ko fekk nga ni la Ndeye Ndiaye jóge foofu nga ni. Mais loo koy wax? Moom sama góor la, dama koy envoyé. Mu ngi noonu, madame Koné la ñu dalal.
Donc damay naan comme ni ma la wax léegi, sama sœur la Marichou, dama koy naan kaay nga añ ci man maay toog ñëw, maa la invité de, mais moom mooy moo maa ko invité de, mais day ñëw sama kër, nee na moom mooy togg pour ñu lekk. Donc nga ni kon egg na fu sori si man daal. Donc di ko ñaanal Yàlla rek, Yàlla na ko sëy bu jikk, loolu rek laa koy wax, Yàlla na ko sëy bu jikk.
Liggéeyandoo ak moom noonu nga doon liggéeyee ak jëkkëram Xaadim, moom tamit macha Allah, ngeen am ay relation yu particulier. Loo ñu mën a wax ci Xaadim?
Xaadim baax na, yaru na, loolu laa xam si moom, baax, yaru, loolu rek laa xam si moom.
Dama ko xaw a rus, du ma sori ci loolu, dama ko rus moom sama
Amu si moom leneen.
Marie bëgg.
Mais ci biir loolu tey
Waaw, bëgg na nit.
Marie ci sëy yaa ko ci jiitu.
Marie sëy neex na neexul, waaye sëy muñ la tëxal.
Marie Eva mi ngi lay réeree yu bon.
Bienvenue dans la cour des grands. Waaw, loolu laa mën a wax, bienvenue dans la cour des grands. En tout cas, comme ni ma ko waxee rek, na tëx na gumba na muñ tamit, loolu kese la, amul leneen. Na comprendre jëkkëram, waaw, nekk xaritam aussi, amul leneen, amul beneen secret. Doonal sa xaritu jëkkër, li ñëw leneen leneen luy ñëw yëpp après lay ñëw, mais doonal xaritam ba pare ngeen comprendre. Voilà.
Célébrité yi dañ leen di wax li leen di jiiñ seen sëy yi.
Ah, mais ñu ngi sëy de, ay sëykat lañ moom. Ñun célébrité yi, comme ni nga ko waxee, ay sëykat lañ, dañuy sëy ba dee, voilà.
Bëgguma mu ñaaw, dama bëgg mu
Ñaaw day rafet. Monsieur, il est là, il va bien, ouais, ça va. Oui, merci beaucoup yéen a.
Si namm nan la nag.
Waaw, damay ñëwaat léegi, damay ñëwaat léegi incha Allah. Waaw, leen lu rëy rek, waaw, ma fëlee rek ngeen xam ne fël naa, loolu rek laa mën a wax.
Wallaahi Yàlla xam na ne kooku aw ma lu ma koy wax. Kooku Yàlla mention très bien, baax na, yërëm nañu, bëgg nañu, fonk nañu, xam na ñun ñooy kan. Kooku suñu kanam sax lay xool balaa moo wax. Kon xam nga chéri bu mel noonu ñëpp bëgg nañ ko am. Amuñ luñ koy wax lu dul rek ñun kay, au contraire, ñun ñoo ko war a gën a delloo njukkal, mais moom mention spéciale.
Ñu gis ne sagal na leen de nag, gis nga wargal bi mu indi, mu ngi tukkal jamono.
Macha Allah, sagal nañu te daf ñoo yàgg a sagal. Xañ na bii rek moo feeñ, mais lim ñu yàgg a sagal sax buñ ko waxee sax moo ëpp lii foofu, Yàlla xam na ko.
Mais mariage de célébrité, est-ce que dina yomb? Est-ce que nit ñi dinañ leen ci bàyyi tamit?
Dina yomb parce que ñoom ñaar ku nekk xam na sa jikkoy morom. Marie dafa simple, Biri dafa simple. Ñoom ñaar kenn yëgu ne star nga, kenn yëgu ne ak Bili yëgu ne acteur la, Marie yëgu ne actrice la. Du coup loolu bu amee rek sëy bi day dem. Dañoo jàpp ne ñoom ñaar ay nit yu naturel lañ rek, moo tax day dem incha Allah.
Ñaanal. Looy wax ñi nga xam ne nag ñu ngi toogoon ci koñ bi doon xool jëkkër jàmm?
Ah,
Looy wax xale jigéen ñi nga xam ne nag ñu ngi jëloon seen bët teg ko ci Bili?
Mais loolu mënul ñàkk fii moom, ñun ñëpp képp koo gis mu nekk ci àdduna rek tey jii génn nga koo xamante ne takk na bala, loolu destin la rek. Dama leen di ñaanal ñu am ku gën Bili parce que Yàlla moom dañu ne xëcc bu dikkul dal, incha Allah nañ am ku gën Bili.
Merci beaucoup, ñu lay jaajëfal tamit. Mën nañoo xam li nga xam ne moo di projet yi, lan ngay waajal?
Ah, maa ngi waajal projet yu bëri déjà. Bili ci boppam moom maa ngi waajal moom projet bu doy waar. Waaw, te maa ngi ci yeneen tamit, maa ngi waajal tamit. Garaaw baay waay.
Nga def ko surprise.
Baaw def ko surprise.
Mais may ñu exclusivité bi.
Non, léegi mu ñëw parce que maa ngi ñëw ci yu bëri, ay jaay yu bëri, maa ngi waajal tijji tamit dara, après dinañ ci wax incha.
Fonk sëy ba nga xamante ne man yaakaar naa ne bu ma duggee ci sëy rek comme sama xarit dama cee war a sëy, moo tax jarul yàkkamte, bis bu ñëwee rek incha Allah dinañ ko noonu.
Merci beaucoup, ñu lay jaajëfal.
C'est gentil. Merci beaucoup.
Baax ngeen ba tey, yéen a ngi ci mariage bi. Ah waagaan, kii nag mooy borom Allo DG moom, macha Allah. Jëlama li mu sañse, li nga sañse nii lu
Dama simple rek ñëw jàppale Marichou.
Nii ngay simple?
Waa, nii laay simple. Héritage couture moo fi jaar. Modou Gueye héritage couture, kooku xam nga lu mu ñaw rek dafay daanoo. Waaw, mu ngi.
Dañuy fo rek, Marichou fo rek la woote ngay dóor.
Man damay foo nii di ko jàppale ci foo gi.
Noonu baax na. Nga dellu si tey sa bisu xarit, ah nga am mbégte, am bànneex, yéene woon ko lool, macha Allah. Ban témoignage nga ñuy defal?
Bon, Marichou dafa nekk nit ku baax, nit ku simple, nit ku amul benn problème, nit ku wàccee boppam ba tolloog suuf si. Waaw, donc li ma koy wax rek mooy que sëy bi yàlla na barke, Yàlla may ko ci ay njaboot yu barke ci barke Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Conseil ko la?
Ma conseillé ko mu gumba taxlu te bañ a déglu. Mu gumba taxlu, bañ a déglu, parce que sëy jaamu Yàlla la. Benn jaamu Yàlla nag neexul, benn sëy neexul, mais bu ci duggee na muñ. Te tamit ñu ma bili xam ne indo lañ ko andil, mu muñal ko ndax jigéen.